Voilà, ñu ngi taxaw ak Abdou Karim Gueye. Karim, yaa ngi en direct ci Sénégal7.com. Maa ngi bàyyi la nga nuyoo ak ñu lay seetaan.
Fi ngeen fël.
Voilà, taxawaay bi. Allez, yaa ngi en direct. Alors tey taxawaay bi encore, naka nga ko gisee? Allez-y.
Waaw, ok, waaw, non, comme li ma wax léegi rek, c'est-à-dire ñun, dama ko wax waxaat ko, dama ne ñun ak Nit Doff, c'est-à-dire par exemple Nit Doff bu nekkee si biir, ñun ñu nekk si biti, dafa mel ni rek moom mi ngi si biti. Su nekkee si biir, ñu nekk si biir, dafa mel ni rek ñun ñu ngi si biti. Xam nga lu tax? Li ma bëgg wax mooy, c'est-à-dire li ma bëgg wax mooy ñun ak Nit Doff benn la, on a les mêmes principes, on a les mêmes combats, on défend les mêmes leaders, le même leader, c'est-à-dire on a les mêmes principes. Tëj ko, bàyyi ñu, bàyyi ñu tëj ko, amul sens. Même discours bi ñuy bañ a dégg, dañ koy dégg chaque fois, parce que ñun ñooy porter même combat yi la ñuy porter. Loolu laay wax man. Nit arrestation yi nag, ñëpp gis nañ ko, jaay doole bi depuis, boo seetee depuis 2 ans, 3 ans ñu ngi koy def. Am na ay doom Sénégal yoo xam ne jàpp nañ leen, kenn xamu leen, ñu jiñ ay force spéciale, kenn xamu leen, ñi si kaso ba léegi. Ba gi dem dama seeti maman Amidia, maa ngi ko fekkee si kaso bi, jigéen xam nga sunu yaay yi, elle a rien fait. Ci Wave bu 50 000 francs lañ ko jàppee, parce que dafa jot transfert Wave 50 000 francs. C'est du n'importe quoi. Donc loolu man jëm man li ma bëgg wax Sénégalais yi mooy jot na Sénégalais yi xam ne dañu war a jóg pour libérer Sénégal, parce que Sénégal fi mu toll ëpp na quoi. Donc gatsa gatsa bi dafa jot ñu appliquer ko quoi. Foofu lañ loolu daal mooy vraiment.
D'accord, même si côté ñu gis Hannibal boo xamante ni moom tamit mu ngi ci banderole bi, récemment ñu daal di koy arrêté boobu aussi, ban Waaw.
Ça devient au même. Vraiment nañu waxante dëgg rek, parce que jaay doole bi dafa ëpp, jaay doole bi ëpp na. La seule chose bi ko mën a dindi nag mooy peuple sénégalais bi, mooy la jeunesse sénégalaise. Fii li fa waay def sa bopp nga ko defal. Su fekkee mënoo ko xeexal sa bopp, nga xeexal ko pour say doom, parce que ñii li ñu bëgg nii mënul continuer, mënul nekk. Réew kenn mënu koo yor ci doole, kenn mënu koo yor ci fitnaal nit ñi. Yow nit ñi lekkuñu, naanuñu, liggéeyuñu, nga boole ci di tëj, di dóor, mais mënul nekk loolu. Donc il faut nag gars yi wane seen mécontentement, di indi ñëw ci cadre indignation boo xam day yegg si dimension boo xamante ni. Mais ñun moom mu xam ni Sénégal moomu ko, ñun ñoo ko faloon, ñun dañ fi nekkoon di xeex pour moom mu falu. Bien avant moom muy ñëw, ñun ñu ngi doon xeex. Kon xeex bi du moom moo koy arrêté. Police, gendarmerie mënuñu intimider. Loolu mooy wax ci.
D'accord.
Merci beaucoup.
Jërëjëf Abdou Karim. Maa ngi gis également le doyen Lakane ba tey fi nga fekk moom mooy alors doyen, maa ngi lay nuyu. Yaa ngi ànd rek ci Sénégal 7, ma bàyyi la yow it sa taxawaay.
Sénégal.
Sénégal 7.
Sénégal 7 ñu moo ne Mbàkke la.
Doyen, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Alors ginnaaw ñu jigéen Mbàkke, ñëw nga également si Manifestation Waaw.
Gis naa, maa ngi sant. Wér naa, wér naa. Waaw, naan naa ci Bari mais wér naa quand même.
Mbaa yaa ngi ci en forme rek? Alhamdulilah.
Samay mbokk yi taxaw nañu bu baax a baax bu waaw.
Alors tey ban taxawaay nga amaat?
Waaw, taxawaay bi mooy c'est la continuité quoi. Dafay li ñu doon Mbàkke moo ñu fi tey. Tey dama jàng journal yi. Ñu ne 113 doomu Sénégal ñu ngi ci kaso bi ci mbirum politique, ci mbirum xalaat rek, bëgg seen réew. Defuñu dara loo xam ne ni jar na kaso. Si bu ñu xamee luy kaso. Te man mi wax yéen, def naa ñaari yoon, ñaari yoon kaso politique. En 1961 à Diourbel, en 1962 à Thiès, prisonnier politique. Boobu j'étais membre du PAI, PAI clandestin. Boo dis tamit jàpp la tëj. J'ai fait la prison, donc xam naa ñoom li ñu souffrir rek. Moo tax mu ñëw jàpp leen pour que la ma doon dund ci kaso ba, xam naa moom muy dund tey, pour ñu génn ci ñibbi. Surtout nag ndaw soo suñuy wax Amidia, jigéen la, jigéen la, nañ ko bàyyi mu ñibbi. Deful dara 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 dara, nañu bàyyi Amidia mu ñibbi, voilà.
D'accord, jërëjëf doyen, ñu ngi lay gërëm. Ñu ngi ak l'honorable député Guy Marius Sagna en direct ci Sénégal 7.
Yow dégg nga ma, non?
Sa réaction bu njëkk. Non, yaa ngi en direct, vous êtes obligé, vous êtes obligé, l'honorable député.
Merci de votre compréhension. À la fin.
D'accord. Merci.